Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala imaami almursalin sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlana Muhammadin al amin wa ali beytihi wa asxaabihi wa xulafaihi alladina jahadu fi llahi xaqa jihaadih ila an ataahum alyaqiin. Wa radiya allahu an saadatina wa mawaalina wa culamaa'ina wa mashaa'ikhina al ajillaa ridan laa tarda wala salba wala suxta bacdah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen jox seen wàccuwaay, di ànd ak yéen di dundu loo xam ne waxtaane ko génnul ci kaadaru diine. Waxtaane ko génnul ci kaadaru diine. Li ko waral moo di ne Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, bi ko Yàlla yónnee ne ko dama bëgg nga jubbanti ndëngte gi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, te ndëngte ba ci gën a mag moo di bàyyi fi suñu boroom subhaanahu wa taala, moom mi bind te moom, bañ koo jaamu, di jaamu leneen lu dul Yàlla. Moo tax Luqmaan ba muy dénk doom ja daf ne ko: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama ndoom, bul associé Yàlla ak leneen wala ak keneen. Laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Tooñ yépp bi ci gën a màgg, gën ci rëy, moo di nit ki bàyyi fi suñu boroom di jaamu leneen lu dul Yàlla, wala ngay associé leneen ak suñu boroom subhanahu wa taala. Te loolu moo xewoon. Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, Yàlla ne ko tàmbaleel ci say bokk, wa anzir ashirataka al aqrabin, waaye waxfid janaxak liman ittabaaka min al muminin. Da nga tàmbulee ci ñi la wër, sa entourage. Booba miin nañu, mandi nañu, seeni xol mandi na ci jaamu leneen lu dul Yàlla. Aada la joo xam ne sax na ay sell, bu doon ay garab sax na ba dàtt ba yaatu lool, reen ya jan ba ca suuf, déjjati ko du yomb. Mu metti lool ci sang bi alayhi salaatu wassalaam. Te ñépp xam nañ ne nit ku dëggu la, nit ku baax la, nit ku jub la. Biir Màkka la ganee àdduna, fa la yaroo, ñu xam jikkoom, xam ci moom mbaax, xam ci moom matal kóllëre, xam ci moom njub. Waaye ba mu ne Yàllaa ma yónni, bàyyi leen yàlla yu bari yi ngeen di jaamu te ngeen wéetal Yàlla, ci la problème ba tàmbuli. Mu metti lool ci moom. Yàlla ne ko man mi la yónni duma la seetaan, waaye nag dama lay bàyyi loo xel ne am na sa ay mbokki yonent yu la fi jiitu woon alayhimu salaatu wassalaam, lu nekk daj nañ ko. Danaa na nettali nag seen jaar-jaar pour nga xam ne yoon wi yombul. Xott butéel yaa ngi ci yoon wi, dëkk yaa ngi ci yoon wi, pakk-pakk yaa ngi ci yoon wi, lëndëm lëndëm yaa ngi ci yoon wi. Waaye nag il faut que nga muñ. Waaw, soo ko defee nga xam ne weetuloo ñi la fi jiitu woon ci sa ay mbokki yonent, doonte yaay seen sang, Di seen kilifa. Fii lañu jaaroon ci ay metit, ñu muñ ba am lañu bëgg. Kon yow itam dama bëgg ma nettali la seen jaar-jaar, nga ban cee defal sa xol ba mbir mi lu mu metti metti, lu ñu la xeex xeex, lu ñu la galgal galgal, nga xam ne rekk yaay mujj am ndam. Ndax duma la seetaan man mi la yónni, wallahu yaasimuka min annas, duma la seetaan mukk. Moom la ko Yàlla wax ci Alquran, bismillahi arrahmani irrahim, wa kullan naqussu alayk min ambaai rusul. Danaa la nettali jaar-jaari xibaaru sa mbokki yonent yi la fi jiitu woon. Maa nuthabbitu bihi fuaadak, loo xam ne danañ ci mën a dalal sa xel, dëgëral sa xel ba nga xam ne yoon wi wéetuloo ci. Mbiru Yàlla moo demee noonu. Yàlla nee na man duma bàyyi kenn nga ne gëm na rek ma jox la li nga bëgg. Am xasibtum an tadxulul janna walamma yaclami llahu alladina jahadu minkum wa yaclama alsabirin. Li fokk ma teste la, xool ba xam ndax li ngay wax dëgg la ci yow wala déet. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina amanu wala yaclamanna alkaadibin. Loolu la Yàlla wax sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ne nit ki dafay toll foo xam ne ci xat-xati jamono, ci ay jafe-jafe ci wàllu pas-pasam, ci digganteem ak njabootam, ci digganteem ak pénc bi, ci côté yépp, dafay soxla toog ak kuy dalal xelam, xamal ko ne ko lu mu metti metti jaam bi dafa war a muñ. Ala inna nasrallahi qarib. Foofu Yàlla jaar ak sang bu tedd bi sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moo di nit ki gën a mat ci li Yàlla bind, moo ci gën, gën cee rafet, gën cee taaru, gën cee jege boroomam, di sangu nit ak jinne. Terewul Yàlla daf ko bàyyi mu jaar ci foofu. Waaw, loolu mooy sunna si Yàlla ca kaw suuf. Waaw, il faut que mu teg la ay nattu, ne la nag muñal, ndax ñi la fi jiitu woon itam dañoo muñoon. Nettali googu Yàlla doon nettali sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab ma kaana xadithan yuftara. Loolu moo lay xamal ne nettali jaar-jaaru nit ñu baax ñi am na solo. Foofu Yàlla jaaroon ak sang bi alayhi salaatu wasalaam pour defal ko, jàppale ko, dalal xelam, bañ mu wéet. Foofu rek lañuy jaar ñun tam ci jéem a nettali góoru Yàlla yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi wuutu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, di taxawu diine ji, di defar jikko yi, di yar doomu aadama yi, di fóot ruux yi nga xam ne dañoo tilim, di sellal xol yi nga xam ne dañoo taq. Góoru Yàlla yooyu nag mbokk yi, daf ci am kenn koo xam ne yaakaar naa ne kenn du ko présenté kenn, fa innahu ganiyun an taarif. Aw turam rek làmbu na goxu àdduna bi yépp, ni ko waa suuf xame itam noonu la ko waa asamaan xame. Ndax lu tax? Dafa bokk minal muminina minal rijal. Suñu boroom subhanahu wa taala dafa wax ak ñun ci alquran ne bismillahi arrahmani irrahim, minal muminina rijalun sadaqu ma aahadu llaha alayhi fa minhum man qada naxba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Waaye nag li yajziya allahu saadiqina bi sidqihim. Ñooñu daf ci am ñoo xam ne dañoo bokk ci diiwaanul muminina min ar-rijal, dañoo bokk ci diiwaanul muminina min ar-rijal. Ñooñu ñetti élément yi may bëgg a tudd dafa daje ci ñoom.
Awalan wa qabla kulli shay min al muminin, dañoo bokk ci ñi gëm Yàlla. Fa laqad tawaffara unsurul imaani fihim. Ba Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu aminu, dañoo dugg ca groupe booba. Kon ñoom minal muminin. Kon am na diiwaan boo xam ne moo di diiwaanul muminin, Yàlla boole na ca góor gu baax gii ñuy bëgg a nettali aslëf ci ay jaar-jaaram pour doomu aadama yi man cee dalale seeni xel, man cee yokk seen yaakaar, man koo jéem a roy itam ca lu baax lam doon def, garab ya mu doon jëmbat ci penc mi pour mu meññi ëllëg, nit ki mën a toog ca suuf ga, am ca ker ga, lekk ca meññant ma, jóg doxi seen soxla. Góor gu baax gii ñuy bëgg a nettali ay jaar-jaaram, ci la ko Yàlla boole. La leen Yàlla di faye nag moo di ne même bu ñu demee ba nekkatuñ fi, Yàlla nee na danaa leen booleel ñaari cër. Dama leen di boole mina shuhada al abraar, dama leen di boole ci martyr yi nga xam ne bu ñu fekkewul jamono yañ doon bot ci jaasi di jàkkaarloog nooni lislaam, fas ya di rëpptël, poussière ba di dugg ci seen bakkan ya, mu metti lool, ñu bëgg a taxawal kalimatu laa ilaha illa allah. Bu fekkente ni bi jihaatuñu itam ci seeni ngàddaay, fa innahum jaahadu, seen xol jihaat na, seen ruux jihaat na, jihaat nañ ci seen xam-xam, jihaat nañ ci seen plume, ba la gaa ñu baax ñele doon taxawe ci wàllu diine, li takuna kalimatullahi hiya al ulya. Ñoom itam doonte jegewuñu ñooñe ci martaba, muy martabatu saxaabati, nekkoon ci keppaaru sallallahu alayhi wa sallama, ndax kooku beneen cër la boo xamante ni bi kenn du ko xëccoog ñoom. Waaye lañ bëggoon ci lu baax, ñii jéem nañ leen cee roy ci taxawal kalimatu laa ilaha illa allah ci contexte, ci zuruuf, ci mulabasaat yu méttee métti. Yàlla nee na ñooña day danaa leen boole min al axyaa alladina yurzaquuna inda rabbihim, danaa leen boole min al axyaa fi dakirati wa qulubi awtaanihim wa shucuubihim wa abnaa'ihim wa ahlihim wa dawihim. Nga xam ne seen tur du far mukk, ñi ngi ci xol yi, ñi ngi ci ruux yi, danañ leen fàttaliku guddi, danañ leen fàttaliku bëccëg, bu mettee danañ leen fàttaliku, bu neexee danañ leen fàttaliku. Ndax li tax dañoo bokk ca ña nga xam ne sadaqu ma ahadullaha alayhi. Mbokk yi, secret baa ngi foofu, mbir maa ngi foofu. Dafa am loo xam ne doomu aadama daf ko wëllërante ak boroomam. Am ñu Yàlla baaxe ñu bokk ci diiwaanul muminina min ulaika rijal alladina sadaqu ma ahadullaha alayhi. Ba ñu wëllërante ak Yàlla ne ko danañu la gëm, fi nga bëgg ñu jaar fa itam danañu fa jaar, danañu matal kóllëre, danañu muñ, danañu defar lépp lu nar a yàqu, danañu jëmbat ngarab bi baax, ay palay ngëneel ci biir penc mi ba ñépp teg ci seen bët, ak luñ ca mën a fekk danañ ko muñ. Ahd boobu nga xam ne, pacte boobu nga xam ne moo doxoon seen digganteeg seen boroom ca aalamul arwaax, bi ñu ñëwee fii ci àdduna wàcc ñu yoon woowa. Ñooña dañuy bokk, dañ leen di lim minal muminina min ar rijal alladina sadaqu ma ahadullaha alayhi. Ca diiwaan booba la ñuy bokk. Am na ci ñoo xam ne bi ñu ñëwee ci àdduna dañoo topp seytaane. Waaw, watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha. Waaw, na jaan di summikoo ci am mbubam la ñu wóllërante woon ak suñu boroom, noonu lañ ca summeekoo. Ñooñu amuñu ngëneel, kenn du leen fàttaliku. Waaw, kenn du leen boole mukk ci diiwaanul muminina min ar-rijal. Waaye ñi nga xamante ne bii nag la ñu wóllërante woon ak seen boroom ba ñu nekkee fii aalamil arwaax, bi ñu ñëwee fii ci àdduna wàccuñu yoon wa, dañoo jaar ca yoon wa ak lu mu metti metti metti, dëggu googa La leen Yàlla di fay. Min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi min al imaani billahi subhanahu wa taala wa min alsidqi wal ixlaasi walshajaacati wal iqdaami wal badli waltadxiyati walfidaa waltafaani walsabri ala albasaai waldarraa. Loolu ñu wóllërante woon ak seen boroom, dañ caa dëggu. Dëggu googa moo tax Yàlla cité leen ci Alquran ne ñii seen tur du fay mukk. Dama leen di boole ci ñi nga xam ne même buñ fi nekkatul itam, ña nga ca aalamul arwaax, ña nga ca barsax, seen ruux di dund, ma leen di fay ay xeeti teraanga, Yàlla di leen wërsëgal. Bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Danaa leen defal beneen teraanga itam fii ci àdduna, moo di seen mémoire, seen mbaax, seen tur ak seen liggéey yu baax yi ñu fi defoon du ràpp mukk. Ku wax, il faut nga tudd leen. Ku soxla référence, il faut nga dellu ci ñoom. Boo demee ba réew mi lëndëm, xol yépp nar a xat, nar a jaaxle, rongoñ yi nar a tuuru, bu ñu fàttali ko seeni wax, teg seeni kàddu rek, la naroon a yëngu lépp dafay dal. Mbokk yi, ku nekk war ngaa góorgóorlu pour Yàlla boole la ci ñaar ñooña. Min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba. Yàlla nee na ñii may wax, am na ci ñoo xam ne jiitu nañu, waaye seen tur du fi jóg mukk, ndax dañoo génne ci école Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu yar leen, ñu jéem a roy ay jikkoom, mu metti lool, jéem koo niru niru lu donte mënuñoo mel ne moom. Fa mu tegoon tànkam ci mbaax, ci matal kóllëre, ci njub, ci defar, yërmande wàcc. Waaw, du jànni kenn, du boddi kenn, am yërmande. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalb lan faddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr, waaye fa ida azamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Ñooña tey nekkatuñ fi, waaye lu àddunay gën di ñëw, fan yi di guddi yeeg bëccëg yi di wecc konte di gën di ñëw, seen tur di gën di jëm ca kaw, nit ñi di leen fàttaliku, cofeelu nit ñi ci ñoom di gën a fees seeni xol. Mbokk yi, loolu jar naa liggéey ba dee. Min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila liyajziya allahu saadiqina bi sidqihim. Xoolal baatu sidq ñëw na ñetti yoon: sadaqu ma ahadullah alayhi liyajziya allahu saadiqina bi sidqihim. Moo tax mbokk yi, lu waay di woote na ca dëggu. As-sidqu wa thabaatu fi l umuur, dëggu ak sax. Waaw, loolu mooy élément bi nga xam ne bu amul ci dundu doomu aadama, li muy yóotu du ko jot mukk, li mu bëgg itam du ko am mukk. Fii ak amul ci penc mi, na la wóor ne dañuy sonn. Buñ doon am ay milliards yi milliards yi dollars, du tax mukk réew avancé fii ak dëggu amul ak sax ci dëggu. Waaw, ak lu waay wax mu nekk dëgg ci yow, nga sàmm ko. Waaye booy woote cofeel, booy woote ak xaritoo, booy woote ak mbokkoo, na fekk muy lu dëggu ci yow. Di wax ci sa làmmiñ loo xam ne wóor na la ne yow mi koy wax du dëgg. Yow ci sa bopp yaay njëkk a jéppi sa bopp bala laa penc mi jékku jéppi, ndax li ngay wax xam nga ne yow du dëgg, sa yéene sellul, sa cofeel dëgguwul. Yaa ngi woote ak mbokkoo ci nit ñi, yaa ngi woote cofeel, yaa ngi woote xarito, te lépp intérêt ko lal. Wóor na la ne yow li ngay wax du dëgg. Élément bu mel noonu, élément bu dangereux la pour une société. Fii ak société bi mi ngi am élément yu mel noonu ci biir penc mi, penc mi du avancé mukk, du ci wàllu diine, du ci wàllu politique, du ci wàllu économie, ndax ñi ko seq ñëpp ku ci nekk da ngay nax sa moroom. Loolu moo tax diiney lislaam, Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Fii ak dëggu amul ci li nit ki wax, ci wàllu jëflanteem, ci wàllu liggéeyam, ci wàllu jaamu Yàlla, dem jàkka gi ngay dem jàkka, bureau bi ngay dem, iltizamaat yi nga am, engagement yi nga dëggu ci, maçon bi def ko, menuisier bi def ko, tailleur bi def ko, conducteur bi def ko, Patron bi def ko, ki mu yilif def ko, sëriñ bi def ko, taalibe bi def ko, imam bi def ko, ñi topp ci ginnaawam ñépp dëggu. Mbokk yi, bu loolu xasee ba am, xiyaana dootul am, trahison dootul am. Ku tëdd sa xel dana dal, ndax wóor na leen ne li nga séq ak say nawle, kenn du la ca war, doo ci war kenn. Patron bi du la war, doo ko war. Waajur wi du war doomam, doom du war waajuram, jëkkër du ko def jabaram, jabar du ko def jëkkëram. Bu loolu amee, mbokk yi, pénc mi dafay naat. Moo tax Yàlla ne: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadiru wa ma baddalu tabdila liyajziya allahu sadiqina bi sidqihim wa yuadiba almunafiqina in shaa aw yatuuba alayhim. Mbokk yi, góor gu baax kii nga xam ne tey bis bii di la 14 septembre moo tombé ak bis bi nga xam ne ci la wuy ji woon boroomam. Depuis septembre ak lu ko jiitu, bu septembre passé ba keroog muy ñëwaat, doomu aadama yi, jullit ñi, mbokk yi, soppe yi, fa tabarakallahu, ñépp ay ànd di tudd aw turam, di teg ay waxtaanam, di fàttali ay jaar-jaaram pour njaboot gi nga xam ne tey dem nañ ba amatuñu repère, ñépp a jaaxle. Waajur wu nekk, boo nekkee ci sa kër, yaa ngi xalaat sa njaboot. Ñiy jàngale ñi ngi xalaat njaboot gi, imaam yi, ñi jiite réew mi, ku ci nekk yaa ngi xalaat. Bu ko defee, njaboot googu, pour ñu bañ a réer, pour ñu bañ a sànku, il faut que ñu leen di fàttali mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon te dund seen diine dundin wa ca gën a rafet. Ñu leen di fàttaliku, di wax njaboot gi ne leen seen maam yu baax yi fii la ñu jaaroon, na ngeen roy ci ñoom. Góor gu baax gi ci ñooñu la ko Yàlla boole, muy Mawlana Cheikhul Hadj Abdul Aziz Ad-Dabagh radiyallahu taala anhu. Mu bokk ci minal muminin min ar-rijal. Moo tax aw turam dafay sax fi diiwaanil muminina min ar-rijal. Loolu pour mu mën a am, il faut que nit ki muñ. Waaw, li metti ak li naqari nga muñ ko. Yàlla dig na la danaa la fay, waxagu la kañ la lay fay, mais da ngay muñ, toog xaar. Doomu aadama du yàkkamti. Bari na lu ñu xañ ak lu ñu amul, yàkkamtee jot meññent wala yàkkamtee jot fruit. Garab gi tooba saxal baa ma sulli. Garab gi da nga koy jëmbat tey, jonkonu ko, jël ndox mi di sotti, di arrosé. Bëgg na màgg tey, na am ker tey, na reen yi sax, dégg nga, branche yi na jeb, na am tey, meññent bi na jebbi tey, nga witt tey, dem jaayi tey, lekk tey. Mbokk yi, loolu ku koy jëflanteeg sa borom doo ak Yàlla yàkkamtiwul. Yàlla su ko neexoon ñun ñëpp kenn du am ndey ak baay, da ngay xëy xëy ne putt judd. Li tax jigéen di la ëmb 9 weer ci biir ngay dund. Waaw, wa qad xalaqnaakum atwaara. Waaw, étape bu passé beneen étape ñëw, ba keroog doomu aadama di mat ci biiru yaayam, ba keroog yaayam di ko mucc. Mënoon naa mucc rek jóg dox, déedéet. Waaye étape lay jaar, étape lay jaar, ndànk-ndànk di nàmp ba keroog ngay commencé di toog, ba ko keroog muy commencé di raam, di jàppandu ci miir yi, tànk yi di nooy, ba keroog tànk yi di dëgër, mu commencé di dox. Noonu lay continuer. Yàlla noonu la defee doomu aadama. Moo tax Yàlla yàkkamtiwul. Yoonu Yàlla, ku yàkkamti bokkuloo ci. Waaw, ku yàkkamti bokkuloo ci. Góor gu baax gi ñuy waxtaane dafa dugg ci ñi nga xam ne minal muminina min ar-rijal alladina sadaqu ma ahadullah alayh. La ko Yàlla fay nag tey mooy lii. La 14 septembre ñëw na, njaboot gi woote wuñu anniversaire. Du Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz mi nga xam ne tey mooy taawam di xalifaam, du magam ju tedd ji mu bokk nekkal di xalif général de Tijane, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour. Yal na Yàlla bàyyi leen ci kanamu njaboot gi, ñu yàgg leen a jiite. Du seeni rakk, du seeni doom, du seeni jarbaat, kenn woote wu ci ne dañuy defal anniversaire Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu. Suñ ko woote woon Tiwaawan, kenn du fa xaj. Waaye nit ñi ci seen bopp, la ko Yàlla faye mooy saxal gi mu saxal aw turam ci xol yi. Mémoire yépp, mémoire boo dem rek tey, carte mémoire boo ubbi, xel moo dem, rajo yi kenn santu leen ko, journaux yi kenn santu leen ko, réseaux sociaux yi foo dem ñi ngi wax, ñi ngi teg waxtaanu góor gi. Loolu, mbokk yi, Yàlla moo ko ko faye, moo ko liggéey. Waaw.
Moo ko liggéey, wàcc ci pénc mi, futteeku, jël darajaam, jël xam-xamam, jël wilaayaam, jël njureelu maam Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu, jël lépp jënde ko rek nekk ci service u l'islam. Amul guddi, amul bëccëg, amul noor, amul nawet. Itteem yépp moo di fexe ba rendre service doomu adama. Itteem yépp moo di fexe ba jaam ñépp mucc, jubóog seen borom, ba bu ëllëgee ñu bokk ci ñi nga xam ne bi Yàlla dana leen fay, bokk min as-saadiqin yi nga xam ne bi Yàlla dana leen fay. Liyajziya allahu saadiqina bi sidqihim. Koo xam ne kii nee nga man dafa mel ne Yàlla daf ne ma da ngay dox ci benn mbedd mu yaatoo yaatoo yaatu, ñu ne la yow Abdul Aziz, ñaari mbedd yi ngay dox yaa ngi romb ay kër, lépp lu nar a taq ci mbedd mi wala mu nar a taq ci biir kër yi, ci xeetu jikko yu ñaaw, ci boddi konte, ci sànnente ay xeer, ci xol yu wow, dégg nga, ci ñàkk yéeneente jàmm, ci tibbante ay tànk, ci dogante ay reen, waaw, ku ci nekk di xas sa moroom, maa gën, maa gën, ku ci nekk di woote ngëneel. Mu ne xeeti tilim tilim yooyu, xeeti aw saax yooyu, xeeti jàngoroy xol yooyu, mu mel ne dañ ne ma sa mission ci kaw suuf moo di nga fexe ba fóot xol yi, tilim tilim yooyu nga fexe ba bale ko ba mu set, nga jël ko sànni foo xam ne fii dootul agsi ci pénc mi. Mu mel ne dañ ne ma sa mission ci kaw suuf moo di am na ñoo xam ne dañoo jóg pour yàq, am na ñoo xam ne dañoo jóg pour taal safaraw fitna. Yàlla nag ne ko man jox naa la guuxu ndox. Guuxu ndox boobu nag réew mi toll na foo xam ne soo ko ci defee safara boobu dana fay, mais yow doo ko fekk. Soo ko naanee da nga mucc, waaye réew mi dana tàkk, yaay tànn. Mu ne ko yow sama borom, la ma wëllërante woon ak yow ci defar min as-sidqi wal ixlaasi wa islaaxi daati l bayn wa tadxiyati wa shajaati wal iqdaami wal badli wal ataai wal rahmati wal mahabbati, la ma wëllërante woon ak yow laa bëgg a matal. Guuxu ndox boobu danaa ko sotti ci safara wi, mu fay, réew mi am jàmm, ñépp joxante loxo, ñépp jubo, réew mi naat, xol yi ànd nekk benn, way jur yërëm doom, doom topp way juram, kilifa bàyyi xel njabootam, njaboot bàyyi xel kilifaam, ñi ci marché bi, ñi ci tool yi, ñi dawal oto, ñi ci bureau yi, ñi yilif réew mi ak ñi ñu yilif, ñépp am ne xam ne dañoo war a taxaw ci kanamu suñu borom, sukkal suñu borom, raamal ko, jaamu ko, jox ko li mu moom. Mission boobu yow sama borom, pour ma réussir ko, guuxu ndox bi ma jox danaa ko sotti ci safara yu mu fay, nit ñépp am li ñu bëgg, donte man damay ñëw wuy si la, ma jote sama bakkan, adduna bi mucc, man Abdul Aziz jaral na ma ko. Mbokk yi, góor gu baax gu mel nii kenn mënu koo fàtte. Moo tax mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di ñaan Yàlla li ko mbokk yi ñaanal fa tabarakallahu ci àdduna bi yépp, muy fii muy diaspora bi. Nit ñaa ngi jàng ay kaamil, nit ñaa ngi def ay sarax, nit ñaa ngi koy defal ay ñaan, ñi ñaa ngi koy defal ay fidaaw. Loolu yépp Yàlla na ko Yàlla def muy waamee leer, Yàlla defal ko ko tey ci barsaxam ak way juram wu tedd wam fa tëddal di maam Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu, njabootam gu tedd ga Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Cheikh Mouhamadul Mansour Sy Malik, Cheikh Mouhamadul Habib Sy Malik ak seeni doom yañ fa tëddal, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Jamil fa tabarakallahu, Sëriñ Mouhamadul Mansour Sy borom daara ji, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, ba ci seen rakk ju tedd ji nga xam ne bu yàggul la fi jógee di Sëriñ Pape Malick Sy fa tabarakallahu, ak jigéen ña fa tëdd, seen maam ya ak seen yaay ya ak mboolem kilifay lislaam bi fu ñu mën a tëdd, ahlu bayt rasuli sallallahu alayhi wa sallam, njabootu Cheikh na Tidiane Chérif, njabootu maam Cheikh Alhaji Omar al Fouti, njabootu maam Alfahima Yoro, njabootu maam Cheikhul Khadim, njabootu maam Cheikh Alhaji Ibrahima Niass, njabootu maam Limaamu, njabootu njabootu njaboot kilifay lislaam bi nekk ci biir suuf yépp, ñu ngi leen di boole ñaan gi, njabootu Njaasaan, dégg nga, maam bu Naama Kunta, njabootu Cenaba, Kawlax, fa tabarakallahu, kilifay lislaam bi nekk ci biir suuf yépp, ñi ngi ànd ak yéen mbokk yi di fàttali ko mag ñu baax ñooñu. Yàlla nañ Yàlla wutu fayal ñu leen, ñoom ñooy kennu diine ji, lislaam bi ñoo ko fi tasaare ba muy metti démb, ñoom la woon, mu jafe lool, ñu yenu flambeau bi rek, yanu ko, yanu ko, yanu ko ba Yàlla teg ko tey ci loxo njaboot gi fi nekk. Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg. Ñu roy ci ñoom ci mbaax, roy ci ñoom ci muñalante, Roy ci ñoom ci sutura, roy ci ñoom ci jéggale ak jëllale ak wàcc ak toroxlu ak liggéeyal Yàlla. Mbokk yi, lii daal laa ne woon danaa ko partagé ak yéen ci la 14 septembre bi, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla nañ Yàlla fayal góor gi. Xam naa la waykat ba wax ne: xalaqa Allahu lil xurubi rijalan wa rijalan li qasaatin min faridi. Nee na bi Yàlla di bind nit ñi, am na ñoo xam ne Yàlla daf leen a bind pour mener ay combat. Combat yi nag jubluwuñ ci taxaw di kurpañante, déedéet, ndax àdduna lépp combat la. Combat la yu dul jeex. Il faut que nit ki muñ, il faut que nit ki jëllale, il faut que nit ki nekk jàmbaar bu mën a xeex ak jikko yu bon yi, xeex ak jikko yu ñaaw yi. Il faut nga nekk jàmbaar pour mën a defar diggante yu yàqu. Il faut nga nekk ab pompier, sapeur pompier boo xam ne lu nar a tàkk nga fay. Yore sa puso, am na ñu yore lañ set di xotti, am na ñoo xam ne paaka lañ yore, am na ñoo xam ne jaasi lañ yore di gor, am na ñoo xam ne dañuy lañ set rek yëkkati seen làmmiñ di wax, di soosale ay xol, di tal fitna diggante tariqa yi, diggante mbokk yi, diggante jullit ñi, diggante, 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 fa tabarakallah. Waaye yow daal nga fekk ba boole rek, fexe daal ba bokk minal muslihin, bañ a bokk minal mufsidin. Fexe ba Yàlla saxal sa ndëggu fii diiwaanil muminina min ar rijal, minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alay. Góor gu baax gi kat, loolu moo ko may way wu rafet wii mu am tey, fa tabarakallahu, ci àdduna bi ñépp di ko ñaanal. Yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem, Yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem, Yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem. Yàlla may ñu itam ñu fekke waat ko ay at yu bare bare bari ci barke sang bu tedd bi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi ñaanal xalifa bi, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, xalifa général Tijaan, Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér, Yàlla jàppale ko mu mottali naalam yi mu am yépp. Wa tabarakallahu, projet bii mu tàmbali te moo di jumaay Tiwaawan, di grande mosquée bu Tiwaawan, Yàlla na ko àggaleeg jàmm, moo ko rakkam ju tedd ji nekk ci wetam di Cheikh El Hadj Malick Abdoul Aziz, seeni rakk, seeni doom, seeni jarbaat, njabootu maam Cheikh El Hadj Malick, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xalifa yi lislaam bi yépp, fu ci xalifa mën a nekk rek, ñu ngi lay tàllal loxo mbokkoo di la ñaanal Yàlla, yow itam Yàlla jàppale la, lislaam bi am ndam. Mboolem jullit ñi, ilimaan yi, muqaddam yi, cheikh yi, association islamique yi, ñiy yëngatu ci wàllu diine ñëpp, ñu ngi leen di tàllal loxo mbokkoo di ñaan Yàlla mu fóotal ñu sunuy xol, génnee ci mbañeel, génnee ci noono, génnee ci soxor, génnee ci kañaan, génnee ci lépp loo xam ne dafay tardeel sunu société, nekk entrave ba société bi du mën a développer. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Di ñaanal njaboot gu ndaw gi, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen. Góor gi sonn na ci, ku bëggoon xale yi la, moo doon seen xarit, nekk seen collaborateur, étudiants yi, élèves yi, fa tabarakallahu, ñëpp rek tàllal loxoom, wàcc tëdd rek ne ñaay, tabarakallahu, ba Yàlla may ko lim ko may. Waaye loolu la magam ju baax ja seede woon ci moom, Cheikhul Xalifa radiyallahu anhu, daana wax ne Abdul Aziz, bu kër gi doon gàtt, damay wax ne mooy res wi. Res nag ku ko soxla jarul jaasi, jarul paaka, tabarakallahu. Yooyu seede yu kawe bàyyi ko ci nitu Yàlla jëm ci góor gu toll noonu itam, loolu jar na bàyyi xel. Mooy juróom bu tedd wa, Mawlana Cheikhul Xaaju Malik radiyallahu anhu, daana wax ne na ngeen ma bàyyi ak Abdul Aziz, Abdul Aziz neex naa jubboon. Maam Cerno Saidu Nuur radiyallahu anhu, loolu la seede ci moom. Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour magam, loolu la seede ci moom. Cheikh El Hadji Mouhamadul Habib, loolu la seede ci moom. Mbokkam yi ca Touba, mbokkam yi ca Kawlax, mbokki lislaam bi yëpp, loolu la ñu seede ci moom. Fa tabarakallahu, mu di mbaax, bëgg ñëpp, sopp ñëpp, defar rek. Waaw, maqaamul islaax wa as-sulh wal islaax, ci la dekk ba wuy ji boroomam. Yàlla na Yàlla dolli taas ci barkeem. Maa ngi jégalu, audio bi gudd na, waaye nag ci dëgg-dëgg li xol bi di yëg, làmmiñ yu mënul tudd lépp. Ñi ngi sant mbokki jullit yépp di ànd ak yéen ci bis bi, di ñaan Yàlla lépp lu ko ci waay ñaanal, Yàlla na ko Yàlla def muy waamee yërmande ak ngërëm ak teraanga, defal ko ko tey fa mu tëdd, mu bokk kook mboolem ku nekk ci biir suuf ba ci ñun ñi koy ñaan. Yàlla nañ ci Yàlla dencal suñu wàll. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.